Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nii ba tey continuer ak yéen. Gis nga, comme ni ma leen ko waxee woon, léegi defar nañ suñu macaroni. Macaroni bi mi ngi nii, dañ ko baxal baxal bu yem rek, du xaw a ñor. Après day continuer ci four bi. Bii mooy yàpp bi ñu doon dëbb sànq, defar ko ak tamaate ak soble ak ay laaj ak ñoom laurier ak ñoom seen ñama ñama yooyu, defar ko ba mu saf. Yaa xam goût bi nu mu la neexee rek. Mooy bii. Léegi dañ koy tëj nii rap. Suñu macaroni bi tamit ñu tëj ko parce que bëgguñu muy sedd, ñu bàyyi ko noonu. Léegi nag ñu jublu, macha Allah, bismillahi rahmaani rahim, ci béchamel bi, ci crème bi nga xam ne mooy crème béchamel bi. Voilà, crème bi nii lañ koy defee. Boo taalee sa gaz ba mu sa kii ba mu sens rek, nga daal di jël beurre bi def ci, macha Allah, jël sa huile d'olive def ci, jël farine bi def ci, mu commencé di kii ndànk. Voilà, comme nii rek. Waaw, amoon naa sama beurre, mu ngi nii. Mën nañ xaar tuuti cin bi gën a kii, gën a set. Waaw, wala ñu def ko nii mu gaaw. Lii moom lu yomb lay doon, farine, beurre, moom mooy béchamel bi, ak sa tuuti cube, sa tuuti poobar. Voilà, beurre bi ngay def nii. Waaw, presque beurre bi nag moo koy togg. Ñu wàññi tuuti gaz bi mu bañ a kii. Def ci sa tuuti huile d'olive, bàyyi na ñoom ñaar ba mu xaw a tàng tuuti rek, nga jël farine bi def ci, commencé nag saaf ko ba mu moom ba mu kii. Nañ ko xaw a laal tuuti mu yëngatu. Crème bi nag fii lay neexee moom, macha Allah. Boo ko defaree saboo bi, yaa xam na mu la neexee rek, tuuti poobar nga ciy def ak tuuti kii, da nga xaw bàyyi dëwlin bi mu xaw a tàng rek. Wax nañ leen ñi amoon nañ suñu benn nen, bu ñu paree moom lañ koy eggale. Am nañ fii suñu plat bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci four bi. Voilà, def ko ni ba mu xaw a jóg tuuti rek, nga jël farine bi def ci biir. Uno, dos et tres. Yaay xam xayma bi nu muy mel daal, parce que yaa xam quantité bi nga bëgg. Léegi lii nii mën na def litre kii, litre leche. Ba pare leche bi da nga koy def nag, fexe rek ba mu dar nag. Voilà, saaf ko ci ba mu kii nag. Ba pare da nga jël meew bi jaar la ko ci ndànk. Boo ko saafee ba mu war, boo ci defee meew bi, da ngay gis ne da ngay am texture bu normal. Moom la ñuy wax crème béchamel. Waaw, mi ngoog. Xam nga bi ma defaree sama yii nii, tëj ko ba pare nag, damay daal di jël meew bi nga xamante ni que si moom laa amoon fii, mooy leche entera bi, nga def ko fi, commencé nag di yëngal. Lii moom dafa laaj bati bu baax a baax a baax a baax, sinon rek fa lay jaare. Voilà, nekk benn crème bu nga xamante ni que si man quantité bii ma defar nii soxla naa ci lépp sax tuuti. Voilà, léegi lii ko yëngal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ci kanam tuuti nga def ci sa xorom, def ci sa cube, tuuti cube bouillon bi. Voilà, daal di koy xam ma jël bâton bi. Ngay fexe nag bu mu am donj, parce que fii rek lay mën a baaxee nag béchamel bi, macha Allah. Ñu nga tuuti ba ci kanam rek, boo amee bâton bu mel nii rek, tubaarkàlla, da koy daal di kii, da koy daal di mën a defar te du am ay donj. Voilà, ndax donj yi baaxu ci daal. Mais nag li tax du am donj la mooy saaf bi noonu ba mu xaw a xonq. Boo ko saafee ci dëwlin en général, boo ci defee ndox, boo yëngalee te sawar ci yëngal bi rek, day gaaw a toj. Moom la ñuy wax béchamel. Crème béchamel dafa neex ci macaroni xale yi, ba pare yomba defar. Boo xamee système bi nga koy defee nii rek moom, tu es libre, macha Allah. Amoon nañ suñu meewu Gloria bii nga xam ne meew mooy meewu Lidl bi.
Rapidement rek ñu def ko ci pour mu gën a saf crème. Ñu continuer waat, macha Allah. Day nekk crème bu nga xamante ne si léegi genn wàll ba moom ngay soxla pour def ko ci macaroni bi, yéen jëlaat beneen genn wàll bi soog koo teg ci kaw nag, jël sa nen teg ci kaw, sànni ci biir four bi. Façon toggin bu gaaw la. Léegi crème béchamel bi boo koy defar, da ngay essayer four bi bu mu yaatu. Yow bul yàkkamti nag, gis nga kii bi nga koy def nii, di ko bakko nii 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 nii, foofu lay normale nag. Da ngay xam ni à base de beurre la ak huile d'olive ak farine waa ak meew yii nag. Meew bu saf ngay wut, meewu kii bi, meewu Gloria bu neex bi nga xam ne day nekk crème. Man léeg-léeg bu ma amee meewu Nido sax dama koy defaree, xooyal ko ba mu egg, di ko defaree sama béchamel. Voilà, meewu Nido bi daf ciy neex torop. Di ziyaar sama rakk ju baax jama ko daan yónnee ca Dubai, macha Allah. Bon ko ziyaar naa leen yéen ak soxna yéen, macha Allah, tabarakallah. Mooy crème de béchamel. Gis nga nii mi ngi commencé di jàpp forme, mais nag bul yàkkamti, wàññil gaz ba mu nekk gaz bu du bu sew, nga yëngal ndànk te bañ a yàkkamti. Boo paree crème bu jaar yoon ngay am, macha Allah, tabarakallah. Léegi nii pour muy jaxasoo, mën nga def sa tuuti. Xam nga nag boo bàyyee rek day daal di dar ci taat bi. Mën nga continuer tuuti ba ci kanam, nga def sa tuuti xorom, tuuti bouillon, muy continuer. Mais comme kudd bi mayuma ma bàyyi sama loxo, parce que boo bàyyee rek tuuti, boo bàyyee rek day dar. Léegi da ngay commencer di yëngal ci biir, di yëngal ci boor yi. Am na ñu koy defaree poêle, mais man cin bi moo ma gën a arrangé, parce que man d'habitude tàmmuma di liggéey sama waañ di taq, daf may xaw di baare. Léegi nag kon cin bu mag bii nii man moo may gënal, nga xam ne booy liggéey da ngay mën a am sa liberté daal, mën nga ci def quantité bu la neex te doo sonn. Mi ngi nii, gis nga, ngay laal ci rebord yi ndànk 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 par ndànk, di yëkkati nii ci kaw. Booy laal ci del ndànk de kudd bii nii, bakku yii nii lu ci am solo la, parce que moom xam nga day tojaale kii bi. Gisoo mi ngi nii di jël crème, texture crème béchamel tuuti. Fii nag day xaw a dangereuse, parce que boo deful ndànk rek day daal di def doñ. Lépp habitude la rek, boo ko tàmmee def ko defati ko, macha Allah, da ngay xëy di ko def normal. Gisoo lii di fa laaj tuuti nga bara sa loxo rek. Voilà, gisoo day daal di joxe texture crème bu neex nag. Bu demee ba commencé jóg nag, foofu lay nooyee, mais na nga fexe nag ba benn donj bu mu ko am. Waa mi ngi nii, macha Allah, mbokk yi, gis nga rek béchamel bi mi ngi jaar yoon. Voilà, léegi boo defee ni xam nga xaw na wow tuuti rek, mais mën nga dolliwaat tuuti meew concentré bi, moo meew bu kii bi bu xaw bee concentré, pour mu xaw a gën a bàyyi tuuti daal. Boo gisee ni xaw na gën a dëgër, parce que du dëgër lool, mais tamit du ëpp, danga koy yemale, parce que bu day dugg ci four bi, waaye dafa war a am. Gis nga ngay daal di am sa crème béchamel bu nga xamante ni que si loo ko booleel mu dem. Lii nii boo ko defee ci macaroni kese, xale yi ma ne la macha Allah, buñ koy lekk dañuy màtt baaraam yi. Crème béchamel dafa baax si kër, dafa baax si waañu jigéen, macha Allah, tabarakallah. Gis nga nii rek lañ koy defee, yomb ba dee. Xam naa ni tuuti mën naa ci defaat tuuti leche intera pour mu xaw a gën a bàyyi, parce que soxla naa mu gën a bàyyi nii. Da ngay defar di contrôler ndànk rek. Yow boo xoolee presque litre meew bi, 4 kudd moo koy defar, kudd farine ak sa beurre bu yem. Léegi comme nii kudd bi, cin bi mën na ma libérer tuuti rek, mën naa jël sama xorom def ko ak sama tuuti cube. Ba pare yemale nag. Voilà, lii da nga ciy def sa tuuti ki pour mu saf daal, day saf. Jël sa tuuti xorom def ci tuuti rek, bu mu bari. Voilà, jël sa poobar, gis nga mi ngi nii di jaar ci yoonu normal, macha Allah, tabarakallah.
Léegi suñu poobar, da ngay jël tuuti poobar aussi def ci, parce que poobar bi moo koy jox benn texture, waaye du bëri nag, parce que comme lu weex la nii, poobar bu bëree daf koy ñuulal. Léegi tuuti rek ngay def pour mu commencer kii. Gis nga ko, ma nga ca de, macha Allah. Béchamel bu nga xamante ne si beurre, meew, day mel ne fromage nii boo ko defaree ba pare, parce que meew bi dafa saf, macha Allah. Nga def ci sa tuuti ki Maggi, def ci sa tuuti poobar, daal di koy yëngal nag, fexe ba mu ne ba mu liis mel nii. Bu liisee mel nii rek, nga yëkkati mu def nii rek, yow libre nga nekk léegi pour boole sa ñetti ingrédients yi nga doon defar. Mooy yàpp bi ñu dëbb bi, nga defar ko ba mu normal, baxal sa macaroni bu nga xam ne du ñor ba jeex, daal di defar sa lii nag. Bu ko defee nii, boo bàyyee mu xët tuuti rek, mën ngaa fay sa gaz. Waaw, macha Allah, tabarakallah, soxna yi, mi ngi nii nag béchamel. Gisoo crème bi ni mu jaare yoon? Boo xoolee dafa am texture crème bu neex. Léegi sama macaroni, xam nga pare woon, mi ngi nii, ma defoon ko nii, tegoon ko. Yàpp bi nga xam ne moom laa leen defaraloon ba mu normal, mi ngi nii itam tege boobu. Léegi nag, naka la ñuy def ba boole affaire yi? Léegi suñu crème bii nii, dañuy jël genn wàllu crème bi def ko ci kii. Genn wàllu crème bi moom la ñuy tibb, daal di ko ciy def. Daal di koy def ci macaroni bi comme ni. Macha Allah, tabarakallah, mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, léegi liñ doon togg yépp mi ngi nii, sotti na. Voilà, léegi maintenant ñuy defar suñu kii bi, dañuy taal suñu four mbale. Ñu taalee four bi en attendant muy tàng. Toujours dañuy tàmm habitude bul di dugal ci four bi dara lu nga xamante ni fekkul four bi tàng. Comme ça bu desee ay 10 minutes yooyu pour nga dugal sa kii rek, da ngay commencer taal sa four. Léegi bismillahi rahmaani rahim, mën nañu essayer nag commencer. Léegi macaroni bi nga xam ne moom lañ defaroon, def ci tuuti huile d'olive. Léegi crème bii lañuy xaaj ci digg bi rek, daal di koy def nii rek, def ci biir marmite bi. Voilà, jaxase ko ndànk nag, parce que xam nga macaroni ba tey ñoragul, dafa xaw a kii nii rek. Léegi danga koy jaxase ak kii bi ndànk pour nga mën a am crème bu nga xam ne day jaxasoo ak macaroni bi comme nii rek. Tabarakallah, macha Allah. Voilà, boo jaxasee crème bi ba mu egg nii, daal di koy teg sa première phase, jël yàpp bi teg ko muy deuxième phase bi, nga jëlaat beneen macaroni bi tegaat, parce que genn wàll bi rek moom ngay def ci bool bi, ci plat bi jëm ci biir four bi. Léegi lii boo gisee ne crème la, texture crème bu neex la, macha Allah. Nii rek dafa neex. Nga daal di koy jaxase nii ba mu normal rek, tibb ko nag. Ko defee nii ba mu normal, daal di sotti sa kii. Daal di jël sa kuddu, fexe ko jël ko ndànk, di ko tibb, di ko def fii si bool bi. Genn wàll bi da ngay jël la mi-temps nga def ko nii. Tasal ko ci ba mu egg, moom na ci tas rek, lu bari ngay am, macha Allah. Plat bi nii boo xoolee da nga naan dafa tuuti, mais dafa xaw a xóot nag. Voilà, plateau jaboot la. Fexeel ba genn wàllu macaroni bi def dem ci, nga soog a jël nag sa yàpp bi teg ko ci kaw, macha Allah. Waaw, léegi nag boo defee nii sa benn phase bu njëkk bi, dangay daal di yëkkati Deuxième phase bi, nga jël sa yàpp bi ñu dëbboon nii, defar ko ba mu normal, ñoom seen ay laurier, poivron bi, nokkos bu jaar yoon bi, yépp a ngi ci biir. Yaa xam saboor bi nu mu la neexee rek nga defe ko noonu. Boo paree, jël ko ndànk rek di ko teg nii ci kaw. Moom mooy deuxième phase bi. Ci commencement bi, bi ma koy dagg, dama leen wax ni soble bi dafay sew parce que nii laa ko bëggee woon. Bu paree dafay nooy, day seey daal. Voilà, nii lañ koy defee. Lii mooy béchamel arabe yi. Voilà, léegi mën nañ jëlaat ñu macaron yi, macaron bi kii ko defar ko, tegaat ko ci kaw. Ngi ne ak crème am, macha Allah. Léegi crème bi bu paree dafay yéegaat tamit, dafay demaat ci kaw, jox la texture bu neex a neex a neex. Gis nga rek, macaron béchamel moom nii lañ koy defee, macha Allah. Am nañ fi suñu nen bi. Nen bi moom la ñuy teg ci kaw bu ñu defee crème bi ba pare, jaarale ko ci kaw ndànk. Pause. Léegi li desoon ci suñu béchamel bi, crème béchamel bi, dañ koy jël moom teg ko ndànk ci kaw. Lii moom yépp mën na ci dem, macha Allah. Ba pare rek danga ko ci maasale ci kaw, jël tuuti nen bi rek laalale ko ci kaw, mu daal di mën a kii. Nen bi moom daf koy rafetal noonu rek ci kaw. Comme ñi nga xam ne dañu xaw a allergie nen ak yooyu, mën nañ ko bañ a def nen. Daal di koy def nii. Genre togg yi, togg la bu nga xam ne boo koy togg dañ ciy des trop tard nag. Man noonu laa ko gisee, macha Allah. Mbokk yi, nii rek lañ koy defee. Di leen ko may yéen ñépp, di leen ko yàkkal bu soobee Yàlla. Xam naa ne di ngeen ci kontaan, insha Allahu rabbi. Aco. Waa mbokk mi, ngi noonu. Xoolal nen bi moom, nii rek nga koy def ci kawam ndànk, wala di ko kii ndànk, benn nen rek. Ba pare jaune bi daanaka moom nga ci def, nga wàññi blanc bi tuuti. Voilà, nga wàññi blanc bi, danga ci def nag mais tuuti blanc. Nga def ci jaune bi kese, li nga xam ne moo amarillo bi, nga wàññi blanc bi tuuti, def ko ci nii. Moom da koy rafetal rek, tubaarkàlla, macha Allah. Day tax bu génnee ci four bi dafay am benn image, benn kii bu rafet. Mais benn nen rek doy na, te nen bi du lépp sax, jaune bi kese ngay jël ak tuuti blanc teg ko ci kaw, comme ni ñuy defaree mburu yi rek. Waaw, lii nii lépp mën na ci dem, macha Allah. Nga daal di koy def ndànk ci kaw nii. Bu pare dafay kii. Léegi nag pare nañu suñu béchamel bi. Waaw, war ko dugal léegi ci four bi, macha Allah. Léegi xam nga taaloon nañ suñu four pour xool ndax mi ngi tàng wala déet. Léegi mën nañ jël plat bi nii direct rek teg ko fi, dugal ko ndànk. Bismillah rahmaani rahim. Teg ko nii ndànk ci digg bi, bàyyi ko foofu ba ci kanam ñu ñëw xoolaat, contrôler ko. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam, macha Allah. Def naa ni baax na. Voilà, léegi bii ne day soxla ay 30 à 40 minutes. Booy xool presque yëpp ñor na daal. Yàpp bi ñor na, macaroni bi ñor na. Léegi li ci des rek moom mooy kii ko nii, crème bi gën a jàppaat, parce que crème bi Comme defar nañ ko nii, après bu duggee ci four bi day génnewaat ay ndox. Li ñu defar nii yépp dafay génnewaat ay yeneen ndox yu sew sewaan. Ndox boobu si biir four bi lay commencé wow, lay commencé di fere daal. Moo tax ñu ci taamu dugal ko ci four bi. En plus ci kaw nii nen bi ñu ci def, nen bi dafa war a doore rafet. Ah, bu génnee day am benn gis-gis bu rafet, macha Allah. Moo tax ñu taamu ci dugal ko ci four bi nii ba pare di ko contrôler. Waaw mbokk yi, di leen nuyu rek, di leen ziyaar bu baax a baax. Ah, di ñaan Yàlla like yi ak abonnement yi muy gën di yokku. Ah, seen xarit Ndeye Khady ci seen canal Sama Naar, toujours rek di leen bégal nag fu ma toll, di ñëw ak yéen ci yeneen plat yu nga xamante ne que si yu ñu préparé la normal, incha Allah. Feeg tuuti ci kanam rek dañ ñëw ak yéen ci yeneen plateau asiatique yi, plateau naar yi, affaire yooyu, mais ndànk-ndànk rek, incha Allah lépp dana baax. Merci beaucoup mbokk yi, ziar naa leen et à bientôt, incha Allah. Léegi ci deuxième phase bi rek ma wan leen nu ñuy génnee suñu, ci troisième phase bi ma wan leen suñu béchamel bi génn, bi mu génnee lan la joxe tey. Tabaarakallahu, macha Allah, ziar naa leen bu baax a baax. Ok.